Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, xanaa li ciy jiitu mooy ndokkeel ak siyaare ak baalu àq ak ñaan Yàlla fekkaloonu koor gi, ñu màng lépp ci ni nu ko sunu borom digalee, te teeru gan gu tedd gi nga xam ne gan la goo xamante ni at mu nekk benn yoon lañu fi gane si, te buy dikk day indaale yi woo xamante ni aw yiwam kenn xamul fu mu tàmbaleeg fu mu yem. Moo tax ñu ngi teeru gan gi ca na ko ku baax ka teeroo woon di Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, waxoon ko: yaa xayra dayfi ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Loolu la ko teere woon, muy gan goo xamante ni mu ne ko ñëwal ak jàmm, ñu ngi lay dalal, waaye dalal ko nag ci jàng alxuraan ak topp ndigali sunu borom yi. Kon ñu ngi dalal gan googu. Gan gii nag, gu ren gii nag, dafa indaale lu bare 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 ci ay yiw ak mën nañ ne ay coona, waaye nag yooyu yépp sant ci Yàlla rek, ndax Sénégal jàpp naa ne ci la am élection yoo xamante ni ba Sénégal di Sénégal ñu ngi ciy soog a organiser ay élection ci weeru koor. Waaye loolu lépp nag du fab bi mukk lii sunu warteef ci réew mi ak sunu warugar ñu def ko, ndax bu fekkee ne dañuy wut kenn ku ñuy roy wala kenn ku ñuy xool, mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo doon xare Badar ca weeru koor tam tolloo woon 17 fan, te ñooña taxawaloon diine ak taxawaloon diine yi lislaam rek a taxoon. Te ñooña kat seen ab lim mi ngi toll woon ci 313, loolu dong la toll woon ci ab junni. Kon ñun ginnaaw def loo wun nu loolu, dañ ne rek ngeen sàmm seenam réew te ñoŋal seenam réew te fexe jàmm am fa, dal am fa, ngeen tànn président boo xamante ni dana tax seen diine ñoŋ, seen àdduna defaru, seen àllaaxira defaru. Jàpp naa ne loola dina war a yomb. Tolloog 313 yii nag, Ousmane Sonko am lu toll noonu ci ay turandoo. Loolu nag lu kiimaane la, lu kiimaane la. Macky Sall yi tamit ci weeru koor wi ci la nar a bàyyi réew mi ngir dem won ginnaaw réew mi. Ñu bari di ko wax ne ko booy dem bu fi bàyyi Amadou Ba, nanga ko yóbbaale, ndax dëgg-dëgg foo jëm war na la ginnaaw continuité rek moo doon ay mbiram moom. Booy dem nga lawaay bul ko fi yóbbaale, bul ko fi bàyyi mi kii nu mu tuddati, président Macky Sall. Ñu ñëw ci Ousmane Sonko. Ci dëgg-dëgg Yàlla may na ko loo xam ne daal xam naa ak may lan koy tudde ak kiimaan ak xar baax sax, ndax koo xam ne yaa nga ca kaso ba nga nar a fal nit, yow kenn nit kooku rek sa kàddu rek nar a fal benn président boo xamante ni moo nar a jiite Sénégal ci li nu njortu te jéem cee boole ci yàqin wala ñu boole ci rafetal ko njortu la dal ak yéene ju sell. Ndax dama gis ne dëgg-dëgg ku ko gën a yaatub xol xawma ko. Loo xamante ni sëñ bi boo ko nit xasee doon mooy doon sa kilifa, nga dongu nit doon ko ba noppi doonaale sa kilifa, loolu nag yombul. Musaa sax bi muy wax ne yonante bi muy wax suñ borom ne ko defal ma Xaaroona mu nekk yonant, fekk na moom dafa nekk yonant.
Dafa nekk yonant ne ko defal ma ko mu nekk yonant. Waaye Ousmane Sonko nag day wax ne sunu borom wala ci coobareem ñaan wala ci nit ñi defal ma Jomaay mu nekk président, man ma nekk ci ronam. Loolu nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla lu rëy rëy la. Beneen bi ci des, élection yi nag gis naa ci ay, wala président Macky Sall gis nañ njuumte yu bari yu mu def. Wala fi dañ daan wax ne ku wocc sab aawo, ku fas sab aawo génne sab taaw, yaakaar naa da nga mujj nag jaaxle. Mag ñi daw nu nangu mukk mukk du na wax léeboon ci léeb yooyu wala cax yooyu ne ku génne sab aawo fase sab génne sab taaw fase sa aawo, sa kër dana wéet. Macky Sall nag kër gu wéet moo ko dal si. Mooy Mimi Touré mi mu génne nga xam ne moom la defoon premier ministre mu doon ko. Bu nu fàttalikoo la ko jiitu it mooy ku mel ne Alioune Badara Cissé nga xam ne moo doonoon numéro 2, ñooñu ñëpp Macky Sall daf leen a wiccax ci biti. Moo tax lii ko dal wala lii nekk ci moom jortoon na ne dina ëgsi ci moom, ndax ay nit ñoo xamante ni kii nga xam ne mooy Alioune Badara Cissé nekkoon fondateur, nin ko wàccee sax ci ministre am dëgg-dëgg, koo xam ne da nga koo faloon rek di isin wala di des testé ci moom sax, kenn waru koo wàccee noonu ministre, ndax jàpp naa ne moom nit ñëpp a yemandoo ci sur ni mu dégg kii ba ci gën a yéeme sax moom da ko fekk mu génn réew mi. Ci la dégg ne teggi nañ ko fa mu nekkoon ci koo xam ne dañ daa wax numéro 2. Mimi Touré mi doonoon aawo, ndax aawo mooy président ak ka ca topp, moom it ñu xëy xëy ne ko ñam. Xam nga Mimi Touré, président Macky Sall daf cee def njuumte lu rëy, mooy Mimi waru ko woon a bàyyi mu génn, waru ko woon a bàyyi mu génn, ndax parce que koo xamante ni moo la doon xeexal bu wëlbati ko di xeex ak yow, kooku dëgg dëgg nag war ngaa séentu nag ñu gañal. Moo la daan xeexal boo ñemewut wala fa nga ragaloon wala fa nga amut woon jàmbaar joo fay yebal, jàmbaar ja nga fa daan yebal moo wëlbati ko tey di la xeex. Loolu nag wax dëgg Yàlla mucc ci moom. Xoolal ni ko xeexee fi mu toll. Macky Sall bi mu koy génne assemblée di ko fa dàq, ñu ko fay dàqal ci député am, loolu dàqewu ko woon dara lu dul Mimi am na élégance te bu dee taxaw ci assemblée bi am fi 5 minute wala 4 minute, loolu mënuma koo dénku nan ko dem ba du am sañ-sañi wax yenn yi wala di revendiquer. Mais far Yàlla gën koo éloquence al, gën koo yóbbu kàddoom, kàddoom gën a sori, mu gën a doon koo xamante ni engagement bi mu jël ci xeex bi desu ci ginnaaw. Te it waxoon na ko ba mu ko dàqee ci kii ba la ne ko conférence de presse ba mu njëkk a def, dane ko man nang ragaluma, xanaa da ngay rey rek ñëpp ñu dee, waaye ci sama kaw ngay jaar soog maa faagagal. Waaye nag jàpp nañ ne faagagal ko yombatul. Beneen bi ci desaat mooy lii ñu gis ku toll ni Jomaay di président di candidat wo ñu fexe ba nekk ci kaso bi, kenn tijjiwu ko ngir mu mën a dem defi campagne. Loolu ñëpp a ci waroon a wax, kenn waru ci woon, rawatina 19 candidats yi nga xam ne ñoom lañ jiitaloon. Jàpp naa ne ñu am ci temps RTS ab temps boo xamante ni dañ cey wax, ñooñu ñëpp ñoo waroon ku ci tàmbali dañoo waroon a wax ne ñu ngi solidarité ngir ñu tijji Jomaay mu campagne comme ni ñuy campagne, ndax dana doon kersa lool ëllëg Jomaay nekk ci kaso bi gañe leen ba noppi amul temps antenne, ñoom solidarité wun ca. Loolu day mel ni du woon kii ci ñoom, jaaduwut woon sax, rafetut woon ci ñoom. Ousmane Sonko daana wax ne man su may xeex ñu defe ne sama intérêt, waaye ëllëg loola bu laalee keneen, te loola gis nga ko wër na ba mujj ñu bari mu laal leen. Mimi Touré mi mu daan jàkkaarloo tey mujj na ñëw jàkkaarloo mu keneen ak keneen keneen noonu. Kon nag mbir mi dañ ko war a xeex rek ne xam ne jaaduwul. Beneen bi ci des, jàpp naa ne waa RTS sondage bi yomb na, nan dellu ci seen YouTube ñu xool fa diggante Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy ak yeneen candidat yi ci YouTube bi, ñu xool kan moo ci jël ñooñu ak ñeneen ñi ci des, ñan ñoo ci féete kaw. Dañ leen a tiim tiim gu jéggi dayo sax. Lu ko waral mooy pësteef la nit ñi bëgg, pas-pas la nit ñi bëgg. Koor gi ku koy def te amoo pësteef doo mën a woor weer wi mu jeex. Ku koy def te amoo pas-pas doo mën a woor weer wi mu jeex. Ku koy def nag te yéene woo yéene ju rafet itamit mënoo fexe mu dem. Bu dee ci plan ak i kalan ngay jéem a jote réew mi, loolu mënul nekk, mënul nekk. Beneen bi ci desaat, minitam yi nga xam ne amoon na ko ci RTS, ñu ne duñ ko ko jox.
Jàpp naa ne yooyu ñoom far nañ def sax loo xam ne lu gën a yéeme, ndax Jomaay amoon na fa ka 3 minutes, kii am fa 3 minutes, nu mu tudd, Cheikh Tidiane Dièye, Habib am ko fa. Maanaam Ousmane min doon xeex naa du bokk ci élection yi, mu bokk moom ba am ci RTS loo xamante ni candidat yi sax amuñu ko ca. Nga xool mbirum Yàlla fi muy jaarale mbir. Léegi 9 minutes am na ko fa, ñu xañ trois yi, mu desaat six. Ban candidat moo fa amaat 6 minutes? Amul. Ba ci Racine Talla gis nañ ko bi Amadou Ba di ñëw, da ko accueillir, dugal ko ci bii toogandoo moom def nangam ci en tant que koo xamante ni dañ la candidat yi yëpp da nga leen a war a yemale, ku ci nekk war a respecter seeni mbir. Ngay dem di akolaakee di ko kii, ñi ci des nga xañ leen, ñii nga ñàkkal leen fayda, ñii nga kii leen. Loolu jàpp naa du maan. Waaye nag li ci des bariwul. Man bokk na ci yi may wax ne poste yooyu moom ku toog war nga ci teel a njëkk koo supprimer, mu teel fa ñu teel faa jóge, mooy RTS ki ko jiite ak Babacar Diagne mi jiite CNRA. Ndax parce que dëgg dëgg boo xoolee ni ñuy doxale seen RTS, dafa mel ni kenn nit moo ko moom wala ñenn ñoo ko moom. Babacar kii nee na, nu mu tuddati, nee na moom amul sañ-sañu pour dooleem. Moustapha Guirassy mi nu waxoon ne mooy wax ci turam, mu ne dañ ko gàllankoor ndax waru caa wax, ndax du candidat, du nangam, du candidat. Ñu ngi fàttaliku fii Ousmane Sonko bi mu waxee ne micro RTS bi nan nu ko téyel. Pourtant ñoom ñëpp da leen a metti woon de. Pourtant Ousmane Sonko ba muy wax booba du candidat. Lu tax loolu di leen naqar? Ousmane Sonko du candidat, kon wax ci seen micro RTS, kon bu ne leen man jéggal naa leen ko, kon ñoom waruñu ci woon a kaas. Ousmane Sonko boobu mu cee wax du woon candidat, du woon koo xamante ni dafa bokk ci député yi, bokk ci woon. Kon loolu jàpp naa ne dëgg-dëgg war nañoo seet beneen. Beneen bi ci desaat, ñu ngi ndokkeel Ousmane Sonko nag ci koor gi. Koor gi moom ñu ngi ko ci ñaan mu doon koor ak jàmm ak xiiwal. Waaw, donte mi ngi ci kaso bi, ni ngi ñaan mu génn, ndax na xadde comme day xadde beñe te kaso ba xam naa beñe dugub du fa am. Kon nan ko génne mu dem këram ngir mu mën di xadde beñe dugub. Idrissa Seck ginnaaw moom tàggu woon, dafa ñëwut naa ko, ah, foofu laa ko yaakaare woon de. Ah, yaakaar ko doo ko wax. Yàlla nga fekk ay koor yu bari, Ousmane Sonko, yàlla na la sunu borom fekkaloo koor. Beneen bi ñu koy tëjee nag mooy Guy Marius Sagna mi nga xam ne tey Mohamed lañ koy wax, Mohamed Sagna, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Ndeysaan, mi ngi tàbbi ci koor ak jullit yi, ci koor gi nga xam ne sunu borom moo ko farataaloon ci ñi jiitu, farataalal ko ren mu bokk ci koor googu. Dëgg-dëgg kiimaan la. Tey dafa am lu kiimaane lu am, da nga xam ne xoolal ñaari koor yi nin dajee ren mu ñëw ci koor gii di ci woor. Yal na ko Yàlla dëgëral te fay ko yoolab koor. Benn message laa ci wax ci moom mi, ku ko jege wala ku ko mën a jot. Man dama ko bëggoon bi mu doona gut woon lii mu doon sax ci dugg ci diine, rawatina bi mu dikkee fekk sunu ñu bokk pëstéef, bokk pas-pas, bokk tamit diiney lislaam. Kon ñu ngi koy gën a bëgg. Benn conseil daal damay gis ne bu daan nuyoo nuyoo bu njëkk day wax ne: "Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant." Léegi na bàyyi loolu tey wax "Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu", ndax lislaam danoo tànnal ab nuyoo. Ginnaaw nekkatul fee nay nuyoo nuyoo bii lislaam bëgg, dana ci amu yiw, dana te nuyoo boobu dafa am lu muy symbole ak loo xamante ni moom lan nu tànnal. Li nu tànnal nag, ku bokk ci lin la tànnal da ngaa war di nuyoo noonu. Moo tax ñi ko jege nan ko ko wax, ndax xam naa ne comprendreul dëgg-dëgg loolu. Ginnaaw comprendre ko, nan ko wax ne ko lislaam danoo tànnal nu nuy nuyoo, nañuy wax "Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu". Loolu na koy wax buy tàmbalee di nuyoom, ndax bu daan nuyoo bu njëkk day wax ne, ba léegi xam naa loolu moo tàmm ci moom, day wax ne: "Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant." Léegi nay wax "Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu". Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.